Nee na damaa tëdd guddi, ku baax ki feeñu ma génn àdduna, moom Sëriñ Tuubaa génn àdduna. Balaa fajara jot mu feeñuwaat ma jiite ñu julli tisbaar. Kon ñaari xew-xew am na ci guddi gi, ndax da ko feeñu génn àdduna, ñu wan ko ne ko ku baax ki génn àdduna. Balaa fajara jot sëriñ bi feeñuwaat ko jiite leen julli tisbaar. Mu xëy na nañ ma takkal ma dem njaareem, ñàkkul na mbir dafaa xew. Ñu takkal ko muy doxal di doxal ba yoor yoor bu dëgër, ci waxin lu mel ne 11 heures jàpp midi. Sëñ Abdou Karim ne jalañ pencum njaareem. Bi mu agsee fekk mag ñëpp toog, waaye nag ña nga sëngeem rek, sëngeem ku ne dar sa bopp, ñaar ak ñett wéet di ruumandaat. Nee ma ne ah, la ma sëñ bi wanoon day mel na ne am na, génn àdduna gi mel na ne am na, waaye day man de ginnaaw wanaat na ma ne moo ñuy jiite julli tisbaar, gëm naa ne moo ñuy jiite julli tisbaar. Daal di jawali kër gu mag rek. Bi muy dugg rek Yàlla dogal mu yem ci Seex Masamba, daal di koy jox loxo nuyoog moom, ne ko sëñ Masamba lu xew? Ne sëñ Masamba ne ma Abdou li xew neexut a wax, waaye mëni su ko ñàkk a wax, ku baax gi dem na àjjana ñibbi na. Sëñ Abdou Karim ne ma ne ko moo ñu jiite julli tisbaar. Mbira ngoog sëñ Masamba booba defar na ku baax ki bu ca kees ga ca biir a biir, def ko melokaan wi nga xamante ni ku wuy ji suñ borom noonu yi lañ lay melal, sàng ko ba mu daj, di def sutura ngir mu ñëw Touba. Sëñ Abdou Karim ne ko moo ñu jiite julli tisbaar. Sëñ Masamba ne ko cey Abdou, yow de yaa ngi ci sa daanu sa jëli murid yi rek, waaye ku baax ki dama nga ci kees ku mujj ga, defar naa ko ba mu jekk, nu mu demee Touba ci sutura laay wax, waaye yow yi ngay wax man waxatuma ko. Ñoom ñaar ñu juwat lool. Ne mag ñi di dugg ak a génn di gisee, ñaar ak ñett di déyante, ñu jàppoo noona, jàppoo noona, jàppoo noona ba tisbaar jot. Ba tisbaar jotee noddukat bi daal di nodd. Bi mu noddee ba daaneel ñu dégg ak yëngu ak yëngu ca biir, ñëpp ne tekk. Mu doxaat ñëwaat ci geneen kees, yëngu bi gën leen a jege. Bi mu agsee ci kees ku mujj gi daa fel bunt bi jàkkaarloog ñoom. Sëñ Karim ne Sëriñ Tuubaa kenn mësu koo xool jàkk, kenn mënu ko woon ndax xar kanam bu leer te yànj, koo ko xool rek da nga sëgg. Nee na bu ko defee mu daal di romb mbooloo mi nag bismillaahi, defar leen sàpp si julli tisbaar ci kun tëral ba war laa indi Tuubaa. Sëñ Abdou Karim ne Yàlla dimbale moom ma bokk ca sàpp su njëkk sa. Nee sëriñ bi julli tisbaar mu sëlmal ne wël bét jàkkaarloog mbooloo mi ak xar kanam bu yànj ba, daal xanaa tey de jaaxal naa leen. Ñu ne ko waaw Mbàkke, tey de ñëpp a jaaxle. Sëriñ Tuubaa ne leen waaw waaw, mittu miraaran, faatu naa ay yoon yoon, tey de dama ko def ci seen biir rek, waaye lii def naa ko defati ko defati ko, waaye tey dama ko def fu mu leen jegee ndax dama koo def ci seen biir. Kon li sëñ Masamba waxoon sëñ Abdou Karim ne ko ku baax ki ñibbi na àjjana, defar naa ko ba mu jekk, loolu wér na, ndax sëriñ bi ci boppam moo ne leen lii de def naa ko, def naa ko defati ko, tey dama koo def ci seen biir. Mittu miraaran, faatu naa ay yoon yoon, te Yàlla rek jaral ma ko, yonent bi rek jaral ma ko, diine rek jaral ma ko, alxuraan rek jaral ma ko, bëgg lu baax faw jaral ma ko, bañ lu bon faw jaral ma ko.